Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished 4-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446-4838 or 325-9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.
Who are these people? We can all recall that when the December 30th event happened, you know, someone like Yahya Jammeh said these people were terrorists, you know, and there were quite a few others who shared that opinion. But we believe that the vast majority of the Gambians appreciated the sacrifices made by the December 30th group, knowing that they laid their lives to free the Gambia from dictatorship. They were all, one way or the other, leading a comfortable life, and they could have easily just stay where they were, support their families back home here in the Gambia. But being Gambians who are concerned with what has been happening in the Gambia over those terrible years, decided to come together and said, "We got to do something to stop this brutality." We believe there is no Gambian or Gambian family that has not been negatively affected by the brutal rule of Yahya Jammeh. Here with me are sitting members of the families of the three fallen heroes, who are namely Captain Njaga Jagne, Colonel Lamin Sanneh, and Alhaji Jaja Nyass. I have also with me a member of the Victim Center who will also speak on behalf of the Victim Center as well. Now, this press conference will be flexible in the sense that we can also speak in the local languages. So I will just inform you about that so that you keep that in mind. Thank you very much. I will now call on the Yayasin Jagne.
Jobe.
Jobe, yeah, to give us a few words on the Captain Njaga Jagne, who is also one of the fallen heroes. Yayasin will tell us a little about Captain Jagne, what person he was, why Captain Njaga Jagne left his comfort in America and laid his life to free Gambia from dictatorship. Yayasin, léegi ñu ngi lay déglu.
Asalaamualeykum. Maa ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi, góor ak jigéen, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suma ñaari waajur yi, góor ak bu jigéen, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaan yi nga xam ne moom la ñëpp a doon ñaan, ñaan yi nangu na, te yal na Yàlla yokk nangu gi ci ñaan gi ba suñ mébét yi yëpp Yàlla àggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kii di Captain Njaga Jagne, Aji Kumba jox ma benn nataali Njaga, ma wax leen Kan mooy Captain Njaga Jagne? Bi moo training. Waaw, boobu. Waaw, boobu rek laa soxla. Bi bële, waaw. Captain Njaga Jagne, kii di Captain Njaga Jagne, lii mu def lum doon la. Njaga Jagne am na ñaari maam yoo xam ne ñayi xare lañu woon. Xaw ma nag ñayi xare, foog naa mooy général ndax xaw ma, I don't know ci angale. Captain Njaga Jagne mu ngi jógee ci dereti Seet Joxu. Seet Joxu mi bokk ak Maba Joxu benn ndey. Captain Njaga Jagne su desee ci jiyaar wàcc na, ndax maamam yu bari dañ des ci tata. Tata mooy State House, te tata jàmbaar rek moo fay des. Ku mun a waaxu dugg ci tata, kooku doomu jàmbaar rek moo ko mën. Te suñ jàmbaar yi ñoom ñett def nañ loo xam ne Yàlla gis na ko, yonent bi gis na ko, nit ñu baax ñi gis nañ ko, ndax ñoo dog buumi njaam gi ñu takkee woon fii ci Gambia. Ndax benn góor rek moo fi doon dox, lu mu wax ñu ne waaw, lu mu def ñu ne waaw. Su bonee it kenn du wax, kenn du saxat, kenn du ŋaan. Keroog bañ waaxoo ba dugg ci tata ji, moom ñu ne moo njëkk a wax ne li ñu fi indi de xeex indiwuñu fi, bu kenn jam kenn, bu kenn gaañ kenn. Coono bi suñ nit ñi nekkee, loolu moo ñu indi. Ku ci Yàlla desal sa bakkan, salaamun xayran. Ku ci Yàlla muccal, salaamun xayran. Waaye nañ takka suñ digga, takka suñ dënna, bàyyi suñ njaboot gi Amerika ak suñ pay yu baax yi. Xam nga ku nekk di xeexal Amerika bañ def la capitaine, yaakaar naa ne kooku kenn du wax ne du xeexkat. Njaga bi mooy first training am, first xeexi George Bush, baaj bi njëkk a dem Irak ci la bokk. Keroog ba ñoo ñëw, maa ngi taxaw, foog naa nataal yooyu sax mu ngi fii. Njaga la baaj bi ñëw, su ma yeboo ne ñi ñëw bariwul, te ñi ñëw ñii seen tànka dog, ñii seen loxo dog. Moom Yàlla wàccee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, mu demaat, demaat ñëw. Boobu Yàlla mu ne Njaga, yow sa dëkk ngaa des. Ma sante ko Yàlla. Ndax Njaga maamu Samba Mariama mi nga xam ne Seet Joxoo ko jur, mu jur Baaba Yande, mu ngi des ci xeex. Te moom it xeex bu yàqu woon nii la, ndax dañ jóg koo xam ne daf daan faagaagal jullit yi nga xam ne ku ci tuub wala ku am alal mu bugga laa nangu, buur boobu loolu la daan def. Ñoom ñu takk seen digga dem fa. Waaye bala ñoo dem foofu yàq jippi ca yónne jamono yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, léegoo leen ñu takka dara am ku yolleeku ci seen biir dem wax ko. Loolu moom mënul ñàkk. Doomu aadama moo mel noonu, dafa am ñu mutut. Bañ demee yolleeku dem wax ne, ah, waa Njaañ de ak Mbayeen ñu ngi ñëw daanu ci sa kaw. Xam nga ki nga xam ne moom yëg na ne yaa ngi ñëw ci kawam, te moom xamut ne moom mu ngi foog ne mu ngi yoon ñëw. Bañ demee ba xare bi bugg a yàqu, maami Njaga, maam Mataari Njaga mi nga xam ne moo jur maami baayam, ñu ne wëññeeku leen, maamu Sàmba wëññeeku leen, mu ne duma wëññeeku, dama jaayanteeg Yàlla. Loolu la Njaga def. Ba nga xamee ne ñibbisi nañ, moom mu des fa. Seen gawlo ba ne ko ngoru maamu Sàmba Mariama mbal ko dogataa ndewnde. Moo tax may ma ne suma doom ji mbal ka dogataa ndewnde. Mbal ka dogataa ndewnde mooy mbalka miñ ett di ci def ndox, di ko nàndalee nag yi, su dawul ndox, maamu Sàmba dawul bal. Suma doom ji it xuus na, dugg ànd ak ñim ànd ak gor yooyu, bugg a génnee nit ñi ci coono. Ku waxut lii, nga xam ne yow gëmuloo Yàlla, dëgguwuloo dëgg dëgg. Loolu laa am pour wax.
Baax na, yaa Yaasin, jërëjëf. Wax ji leer na te am na fayda. Waaw, ñu ngi lay gërëm ci sa wax ji. Comme ni nga ko waxee rek, Njaga bàyyi na Lépp lu mu am America ñëw Gambia pour dog buumi jaam gi fi nekkoon, jot na dog noteel bi nga xam ne moo fi nekkoon. Ñu ngi koy ñaanal moom ak ñim àndaloon yépp, yal na Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin.
I will now call on the Mbameta Jai, who is also the mother of Colonel Lamin Sanneh, who was part of the December 30th group as well. Mbameta will also speak in the local language. Mbameta, fi mu nekk yow it ñu ngi lay oo. Yow yaay Lamin Sanneh mi nga xam ne moom it bokkoon na ci December 30th group. Yow it nga wax ñu kan mooy Lamin ak lan moo taxoon mu jël teg bakkanam pour goreel Gambia.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. N be moolu bee kontoŋ na, i toolu la aniŋ i kontoŋolu. N be n baamaa tentu la, n na wuluulaa fuloolu. Ɲiŋ mu Ala tentu baa le ti, aniŋ seewoo baa. Baawo hadamadiŋo niŋ i be wuluu la, i ye i diŋo wuluu. I buka a wuluu puru i kuŋ kiliŋo la nafaa la. Ala Tallaa Mansoo ye hadamadiŋo bondi, a ye a bondi sartoolu le kamma duniyaa kono. Wo sartoolu mennu ye a loŋ ko, ite niŋ i kuliyaata, i ɲanta puru ka wo sartoolu le ke. Wo le mu muŋ ne ti? Niŋ i baa ye i topatoo, i faamaa ye i topatoo. I ye bataa meŋ ke i kunna, i ɲanta le, i te i la juloo joo noo la de. Bari i fanaŋ ɲanta i ye i ɲinandi, i ye bataa meŋ ke. Yoo, Lamini, Ala ye a ke ŋa a karandi fo a jiita karambuŋo to. Ala ye a la dookuwo domokinoo ke soojariyaa le ti. Ala ye ate la domokinoo ke wo le ti. A ye wo soojariyaa ke jaŋ, daa wo daa a taata jee le, ka kayiroo sabatindi. Banku woorowula, a taata wo le to, puru ka kayiroo sabatindi jee, keloo la, a la soojariyaa kono. Banku woorowula, a taata wo le to. Ala ye a ke a kanata naŋ wolu bee to, a naata Gambia jaŋ. A niŋ ɲiŋ moo be dookuwo la meŋ ye a loŋ ko a ŋaniyo jawuyaata moolu fee, misilimoolu fee, Gambia diŋolu fee, moolu baadiŋolu fee. Ala ye a ke Lamini be dookuwo la a koto, a ye a bondi, a ye a bayi, a taata Amerika. A niŋ a la dimbaayaalu bee bi jee, a ye nte dammaa le tu jaŋ. Kabiriŋ a ye wo taa ke, a ye a je ko nte bota daameŋ, n maŋ kayiroo tu jee de. Niŋ nte be dahaariŋ jaŋ, n niŋ n diŋolu, n baamaa aniŋ a la moolu, aniŋ Gambia diŋolu, Gambiyanoolu, aniŋ ntolu la society, family, wolu bee be bataariŋ ne. Woto nte dammaa la dahaa Amerika jaŋ, wo maŋ nte feeboo. A ye a tewo siti naŋ, a la dahaa bee tu jee. Amerika le kodoo siyaata jaŋ ti. Anduŋ jee le dahaa warata jaŋ ti. Bari a ye wo bee tu naŋ jee. Aniŋ ka nte topatoo, niŋ a be jee, a si n topatoo noo a ɲaama. Bari a ye wo bee tu jee, a naata jaŋ puru a niyo laa bankoo ye. Mennu bi jee be bataariŋ, a be i faa la, a be i bayi la, puru wolu si kayiroo soto noo. Ali bee ye a loŋ ne soojariyaa niŋ i be a la, daa wo daa i ka taa kayira sabatindoo le la jee. Saayiŋ i ka taa moolu ye ka kayiroo sabatindi, ite la bankoo kaŋ kayiroo ti jee. I ɲanta muŋ ne ke la? I si i niyo laa, i ye kayiroo sabatindi i la bankoo ye. Janniŋ moo bi naa sabatindi la, ite be wuluuta wo bankoo kaŋ. Anduŋ i la moolu bi jee, baadiŋolu bi jee. Taa ite ye a sabatindi jee, janniŋ moo bi naa i maakoyi la. A ye wo le ke teŋ. Wo kayiroo, a maŋ naa puru nte dammaa ye bankoo, a la bataa, Gambia la bataa, puru kayiroo ye soto Gambia, wo le ye a sii jaŋ, a naata a niyo laa jaŋ. A maŋ naa puru nte dammaa ye kayiroo soto jaŋ. Niŋ wo lemu a be n bondi la jaŋ ne, a ye n samba a be daameŋ. Ŋa taa kayiroo soto jee, n niŋ a diŋolu, n niŋ a dookuwolu, aniŋ a la family. A si a ke a maŋ a batandi. Bari niŋ i ye a je a ye wo bee tu jee, a naata a niyo laa jaŋ puru bankoo ye kayiroo soto. Gambia diŋolu ye kayiroo soto. Luntaŋolu ye kayiroo soto. Wo le ye a sii ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Anduŋ ntolu wuluulaalu mennu ye ɲiŋ dindiŋolu wuluu, n maŋ malu bii de. Ala ye saritoo meŋ laa i kaŋ, i ye a ke le. I ye saritoo meŋ taa soojaroolu ye, I ye a ke le. I niŋ bankoo ye saritoo meŋ taa, i ye a ke le de. Woto ntolu wuluulaalu maŋ malu. Moo wo moo maŋ ɲiŋ saata Gambia jaŋ, i maarii maŋ ke foroo ti. Moo wo moo maŋ loo i ye ɲiŋ saata ko ɲinnu naata kayiroo le sabatindi, wallahi i maarii maŋ ke foroo ti. Kayiroo le ye ɲinnu sii jaŋ de. Anduŋ ɲiŋ kudeetaa biriŋ a keta jaŋ, kudeetaa jamaa le keta sanji 22. Bari ɲinnu la kudeetaa ɲoŋo maŋ soto jaŋ. Niŋ meŋ te faniyaa fo la, a ɲoŋo namaŋ soto jaŋ. Kaatu biriŋ ɲinnu bota jaŋ kudeetaa le taata, miidiyalu wulita le, raji buŋolu wulita, okisaabalu wulita. I ye meŋ dookuu jaŋ, wo le na wolu wulita. Moolu kafuta ɲoo ma, i ko ɲiŋ te tu la teŋ. Ali ŋa wuli. Ɲinnu ye meŋ dookuu jaŋ, kudeetaa jamaa le keta, bari wo maŋ ke jaŋ. Ɲiŋ ne ye moolu wulindi, i ye tewo siti puru ɲiŋ kuwo kana tu teŋ. Anduŋ a te tu la teŋ. Nte diŋo Yaya Jammeh ye a faa be pare, a ye n faŋo soroŋ. Kari 8 tili 25 m be sorondiŋ. Anduŋ n diŋo naata kayiroo le sabatindi Gambia ye. Wo faata, nte fanaŋ ye naa toora koteke Gambia diŋolu la kuwo le ye wo saabu. Haa, wo le ye a tinna n toorata. Baawo n baa bi jaŋ ne, n faa bi jaŋ. N dookuwolu bi jaŋ, n kotooɲolu bi jaŋ. N bariɲolu bi jaŋ, i niŋ i diŋolu. Kabiriŋ a kuwo keta, moolu ko ŋa bori, n ko n ti taa. N diŋo ye a niyo laa Gambia ɲaamiŋ, m be n niyo laa la Gambia wo le ɲaama. Niŋ Yaya Jammeh ye a noo, a ye n fanaŋ faa. Nte baa wuluuta jaŋ ne, n faa wuluuta jaŋ ne. N dambewo bee bi jaŋ ne. Nte kiliŋ ŋa bori ŋa taa, nafaa le n ye? Woto n fanaŋ be faa la jaŋ ne. Denika kiliŋ, faani kiliŋ, tika kiliŋ. I ye n niŋ wo le sika n na buŋ kono. Kari 8 tili 25 m be laariŋ bankoo to. Ɲiŋ sisoo meŋ i ye a je, ŋa a soto jee le. Ŋa a soto wo dulaa le to. Limoniya wo le seleta n na, wo le ye n sisoo muta. A maŋ tara n na de. I la mutoo kono le ŋa ɲiŋ sisi porobuleemoo soto. Ŋa high blood soto jee. Ŋa a bee soto wo le kono. Gambia le jarita nte ye wo la, n niŋ n diŋo. Gambiyanoolu se wo loŋ. I se a loŋ bii, i ye a loŋ saama ko ntolu niŋ n diŋolu Gambia ŋa wo le soto. A jarita n ye le. Wolu ye i faata, i ye nte fanaŋ soroŋ. Gambia le jarita n ye a la. Woto Ala tentu baa le mu ntolu ye, ntolu wuluulaalu ye. Hani alikiyaama ntolu te malu la. N maŋ malu Gambia jaŋ, n maŋ malu duniyaa jaŋ, hani alikiyaama n te malu la de. Kaatu ɲinnu be daameŋ, kiilaa ye wo le ke, sallallahu alayhi wa sallam. Janniŋ a be diinoo sabatindi la, a ye keloo le ke. Kabiriŋ a ye keloo ke, a ye diinoo sabatindi, moolu bulata diinoo diimaa kono. Woto ɲinnu fanaŋ ye keloo ke Gambia ye, Gambia bulata kayiroo kono. Woto Ala maa kayiroo sabati la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ala maa ɲoŋo siyaa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ala niŋ Rasuulu horomoo to. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti.
Baa Meta, a baraka baake, i la kumoo ɲiiɲaata. Kumoo ɲiiɲaata baake. I will now call on Mr. Abdou Niass to also speak on behalf of the family of late Jaja Nyass. Abdou, please.
Good morning, everybody. Yeah. So, a moment, just wanna show you who Alhaji Jaja Nyass was. Maybe someone can help me. Yeah. I'll just take from where my mom's had just left it. Alhaji, just like Captain Jaga and Colonel Sanneh, were patriotic Gambians who left all their wealth, their family, who left all they have back, some of them in America and in England, to come back home and sacrifice their lives to free this country. This is enormous. You cannot measure the level of sacrifice that these three people with their comrades did. It was just too much. Alhaji, if you look at that picture, it's a picture that was taken when he graduated as a junior officer back in those days in the gendarmerie. I think it was around 1990, 1991. It was a very old picture as a junior officer.
And in those days, his colleagues would say, we'll call him a high-speed soldier, you know, because of his strength and determination. And, you know, Alhaji, as a junior officer, he won an award that even earned him a scholarship to go and study in Turkey. He did commando training in Turkey. And upon his arrival, he worked a couple of months. That was around 1994 when he arrived back home. He worked a couple of months, and then he thought this is not the type of regime he left when he was going. So he thought he cannot continue, and then he decided to leave. He left the force around 1995. Upon his arrival, yeah, no, okay, before, upon his arrival, he was promoted as a sergeant. That was before he even retired. Then he thought he cannot continue working with them. He left. I just want to tell you some of the sacrifice Alhaji did. Alhaji got married a couple of months before he come to the Gambia. That was in December. He came for holidays in December. And he got married 1 or 2 months. Yeah? Huh? Sorry? Yeah, he got married in November and he came for holidays in December, and the incident happened in December. Yeah, that's one sacrifice. Another thing that his comrade, that I would like to say here, that his comrade didn't know, because I am a health personnel, I work in the hospital. Couple of days before the incident happened, Alhaji got sick and came to me and tell me, "I'm not feeling well, I have this and that and that." I said, "Okay, you know, you came to a malaria zone, and then at that time of the year, malaria is prevalent." I said, "Okay, you know what, I'm going to do a test on you." I did a malaria test and found out that he has malaria, you know, and I put him on treatment. I said, "Okay, but you have to take your treatment and be at home, you know." But then, you see, I can bet you here, none of his comrades know that he has malaria and he was on treatment. He put that aside and go all out to fight with them. This is something that they don't know. He was an average-sized gentleman who devoted all his life in helping people. Alhaji always liked to help people. I can remember he has colleagues who was in the army who would have problem then, and Alhaji would send me money personally and said, "Go and see Mr. X and give him this." I will not name a name here, but there was somebody who was stuck in Senegal, a senior officer who was one time stuck in Senegal, and Alhaji would send me money and said, "Please go to the border and give it to Mr. X." I did that a couple of times. We had a business here. He had a business here. He was sending second-hand materials and he would sell. There was a time there was a gadget, a second-hand gadget that was in the container for a long, very long time. And I called him and said, "This is not going because people don't know this. I don't know what is this." He said, "No, don't worry. That was meant for the army. I'm going to donate it to the army." And this is what he did. I didn't even know, have no idea what that material or machine was. But he came, took it away, and donated to the army. He was somebody who liked the force, who liked military. You know, so I have no doubt that Alhaji would be with people who would, at some point, be willing to sacrifice their life to save this country. What saddened me is something my mom here said, that is, when this happened, they were arrested, just like my mom also, you know. You know, it's just unimaginable when somebody do a X, you know, his parents, you know, would be arrested and be jailed for so many months. I think they were with my mom, with Mameta, and naka tudd, yes, Yasin were in with the NIA for about, what, 6, 7, 9, 7, 8 months?
8 months, yeah.
Yeah, about 8 months, you know, and they were confined. They would not go out, like she said, one dress with their, you know, can you imagine that, you know, what kind of inhuman is this? But they live with it. They live with it, and thank God we're sitting here today, you know. And then, yeah, we lose them, but I always say, yeah, I have not lost, I've not lost, because Alhaji is a hero, just like Njaga and Colonel Sanneh. You know, if The then head of state thought they are terrorists, but there is a majority of Gambians, there is a good number of Gambians, and even outside Gambia, international community who thought they are not terrorists. We know what happened when the case in America was, you know, how it ends. You know they are not terrorists, they are heroes, they are termed as heroes. They fought for this country, they sacrificed their life, their wealth, and here we are. So in a nutshell, I thank you so much. And I'm speaking on behalf of my uncle, Alhaji Ndaw Njie, you know, who is also one-time army commander in this country. This man was somebody who, in fact, initiated the Gambia National Army then, you know, and then it was through him the army was structured. We even have a national army after the 1981, you remember, coup attempt. So he is not able to come here today, but he asked me to come and speak on his behalf as the head of the family. So I thank you so much.
Okay, I'll give the floor to Mr. Male Jagne, who is the brother of Captain Njaga Jagne. He also wants to say a few words. Male.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Man nag ci olof laay wax pour mu gën a leer. Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen santa, di nuyu waa réew mi yëpp, di jaale Mbameta yaay Lamin Sané liñ bokka, di jaale it mbokki Jaaja Ñas. Jaaja Ñas moom itamit ñu ngi koy jaale ak mbokkaam yi liñ bokka, di jaale it suma yaay, yaa Ajaratu Yaasin Diop, di ko jaale Njaga Jaañ, di yaay Siga Jaañ ak yaay Njaga Jaañ. Ñu ngi leen a jaale, moom it ñu ngi ko jaale Njaga. Di leen leeral nag ne Njaga dey nit la koo xam ne friends am yi ko xam ak ñun mbokk yi ko xam, xam nañ ne Njaga ku noppi la te gentleman la. Te Njaga fii la jàngee school St Augustine's ba wàcca dem America. Nekk na America, study fa law, mënoon naa nekk lawyer, study na law ba am masters. Moom la demee ci army bi, moo tax mu am this rapid promotion. Anyway, Njaga mënoon naa liggéey si military bi ba retire, am retirement benefits am, wala mënoon naa liggéey, dem na Iraq, dem na Afghanistan, dem na so many US missions. So benefits yooyu noonu yëpp mu tegee ko boor, bàyyi loolu yëpp, ñëw ci réew mi pour suxali yaayam yeeg rakkaam yeeg magam yi. Léegi loolu war nañ leen a fulal trop. Man gisuma ci réew mi ñu sacrifice ñu ëppa ñii nii, gisuma ko. Te Njaga bu jeexaloon soldaar bi, liggéey soldaaram Amérique, mun naa am liggéey bu ko ne te dina benefit family bi, dina benefit réew mi, dina benefit ku mu mun a dimbale. Waaye teg na fa loolu yëpp. Likewise Lamin Sané, likewise Jaaja Ñas yi tamit. Te family victims yi nii dunda nañ lu méttee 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 métti, loo xam ne waa réew mi war nañ leen cee jàppale. Ndigte suma yaay mi toog nii, bi ñoo rey Njaga, su fi nekkoon ñu jàppa ko, waaye moom nekku fi woon. Su fi nekkoon dinañ ko doon jàppa mel ni niñ jàppee woon yaay Lamin Sané ak la yaay Jaaja Ñas, waaye fekk na moom mu ngi Amérique, so man lañ jàppoon. Te liñ dunda foofu ci NIA bi métti na trop, ndigte December 30 bi mu xewee, bur set di New Year's, ñu bëri ñu ngi doon enjoy New Year bi ak seen family si seen kër yi, while ñun family yi ñu ngi enjoy, ñu ngi woon ci NIA bi with tears. So loolu nekk na loo xam ne duñ ko fàtte mukk, te war nañoo jox fayda ak fulla December 30th heroes yi le, either the living ones ak ñi nga xam ne they are the fallen ones. War nañ leen a jox fayda bu mut sëkk, ndigte liñ def, man de mënuma ko. Man liñ am, su ma ko amoon, du ma ko bàyyi di ñëw Gambia. Te ñun ñi fi toog nii, am na ñu bari ñu fi toog ñii luxurious life biñ nekkoon, alal giñ nekkoon ak benefits yi ñu waroon a am yëpp ñu bàyyi ko fa. Ñu bari ñu ngi fi tey, suñ ko amoon duñ ko bàyyi di ñëw fii si réew mi. Waaw, kon nag sacrifice biñ def noonu, ñu ngi leen cee sant bu baax tamit, di leen ci gërëm.
Te di fàttali waa réew bi ne ñii tey soo gisee ñu tëdda fii tey, am na or yu bari lu ñu leen or moo tax. Te nañ fàttaliku tamit ne ñii tëdda nii dañ am ay families. Njaga am na ay doom, Lamin Sané am na ay doom, Jaaja Ñas am na ay doom. Bul toog rek di taxaw ci media bi di wane ne waaw, sympathize nga nii, te fekka ñii or bu ñu leen oroon, nañ leen fexe ñu ragal Yàlla, xelaat ne nit ki looy wax na nekk lu déggu si yow, waaye bul wax loo xam ne dégguwut si yow. Loolu nekk na loo xam ne fitnal na réew mi trop, te loolu war nañ koo gestuwaat, ñu boole ci ragal Yàlla. Waaw, famille si ni nag ñun dëj bi dañ ko bokk ak Gambia yëpp, ndigte ñii soxlawuñu woon place, soxlawuñu woon dara ci réew mi. Ñoom liñ soxla woon rek mooy ñëw, ndigte Yaya Jammeh waxoon na ne karta du ko fi génnee, dara du ko fi génnee, ku dëgër fit ni moom na nga ñëw génnee ko fi. Moo tax ñii ñëw wan ko ne ko ñu nit dëgër nañ fit ni yow te bugga nañ suñ réew ni yow. Léegi Yàlla dogal lii, su Yàlla dogalee lii, waa réew mi waruñ leen a fàtte si dara. Te December 30 bu nekk waa réew mi war nañoo jóg wane ne ñii ñooy jàmbaar yi nga xam ne ñoom ñoo xeexoon ci réew mi. Maa ngi leen a nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ngeen baalal ma nag ci kàddu gi. Wasalaam.
Mr Njie, dama bëgg a wax ñaari word rek.
Go ahead.
Suma brother, waxam bi dégg naa ko trop, waaye dafa am fu mu caalit. Fi mu caalit mooy dafa ne su doon moom du bàyyi loolu yëpp ñëw fii.
Man mënuma ko.
Waaw, waaye déglu rek, xaaral rek. Gambia tollu woon na foo xam ne keneen ku mu nekkoon si ñun at that time dafa caalit rek, waaye di nga doon bàyyi loolu nga ñëw soxali Gambia. Loolu rek laa si bëgg a yokk, booy da nga caalit.
Du caalit de, du caalit.
Damaa joxe exemple rek.
Bi rek la wax. Parce que li ñuy def, xam nga, du caalit. Li muy bëgg a joxe exemple mooy dat ne li sacrifice bi ñuy def, not a lot of people would do it. And loolu mooy, loolu du caalit, wax dëgga. Parce que pour taxawal sa réew, taxawal ko taxawal bu noonu, not ñu bari ñoo mun a jël sacrifice boobu mu taxaw ko. It doesn't matter, we have seen in this country how difficult it has been pour ñu war a taxaw. Waaye ñu war a taxaw, taxawuñ. So lii du caalit, dafa nekk si deret yi ñoo xam ne ñooñu Yàlla moo ko def si ñoom, si jàmbaar yaa def ko si ñoom ne bugguñoo gis ñuñ not ak ñuñ sonn. When it gets to that point, ñooñu noonu mënuñoo def dara lu dul luñ def nii rek. So I think loolu rek laa bëggoon a setal fii nii.
Waaw, Mr Ndiaye, sorry, nga baalal ma, am na lu ma ci fàtte yokka. Mooy ñii biñ tëddee, réeréewuñ mbir ne waa Gambia nataal nañ seeni nataal, simmi leen, futti leen, di ko tasaare si internet bi ci àdduna si, ci réew mi. Te Gambien yi ñoomi neen ñoo doon share pictures yooyu. Man def naa ko si jotee seen nit ne ko ñii kenn warul leen a ñàkkal fayda. Yaa ngi gis, waruñ leen a nataal. Su fekkee ne nguur gële ñoom ñoo def loolu, waaye Gambien yi ñii taxawaay bu dëgër biñ taxaw, waroon nañoo fexe def leneen. Su fekkee ne sax nataal yi lifin nañ ko, waaye man maa ngi ñaan waa réew mi, képp koo xam ne amee nga nataal yooyu, fexeel nataal yooyu noonu nga génne ko si sa nit. Te ñii nekkuñ nit ñu ñu war a caaxaane, ñii dañ leen war a fullal. Te ñii dañ am ay famille, dañ am ay njaboot, seen njaboot gi dañoo dugga si société bi. So suñ leen jëlee futti leen, génne leen, di leen nataal, di leen di ko séddoo ci réew mi, loolu lu ñaaw la, te ñaawloo ñu ngi ko ñaawloo trop. Waaw, te famille bi liñ daj ci lii métti na de. Man mi nga gis nii, biñ ma téyee, jógee naa fi dem Sénégal, suma soxna gaañu, ñàkk naa si Njaga, ñàkk si suma jabar, ñàkk si suma doom. Yaa ngi gis, suma yaay mi recently moto tampon na si ko si. Waaye sant Yàlla, gannaaw bi nga xam ne toog nañ ba bés bi jot, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Loolu laa amoon pour yokk si. Wasalaam.
Waaw. Baax na. I will now call on Yamami Ceesay to speak on behalf of the Victim Center. As you know, Yamami also is the mother of Alhaji Mamu Ceesay and also Ibu Jobe. Yeah. Yamami.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi toog, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci jotaay bi, di leen sant bu baax. Toujours rek ni ma koy waxee, ñu doolee sant Yàlla rek, ñu wax ne alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamin. Comme ñu ngi toog ci jotaay bu mel nii di nettali lii, loolu sant Yàlla gu rëy la. Dama foog ne dañuy fàtte loolu, ndax am na i at ci gannaaw kenn ñemewut a def lu mel nii, te caabi jox jaaru féetewul ak gannaaw. Kon su fekkee ne Yàlla mi nga xam ne mooy borom doole moo ñu dimbale ba bési tey bi taxaw, dañ ko war a sant bu baax. Bu loolu yëpp paasee, comme li waxkat yi waxoon rek, man ñi dama ne kenn mënu leen a fay. Yàlla moo am seen pay, te yal na leen Yàlla fay. Ndax dama defe ne doomi réew yi nekk fii yëpp, Afrique yëpp laay wax, ku nekk dangay jéem a daw pour dem bitim réew, pour dem uti loo dimbalee sa famille. Ñoom ñu dem ba toll fiñ toll, gis coono bi nit ñi nekkee, gis naqar wi nit ñi nekkee, gis noteel gi nit ñi nekkee. Te ndaxam doomi réew yu baree ngi fi de, ñoo xam ne comme ñoom la ñu ngi téye ay fetal, waaye taxul ñu ëlbatiku gestu gannaaw wala ragaloon nañ. Waaye ñi nekk jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne kenn mënu leen a fay. Te képp koo xam ne nit nga laa wax de, waxuma sax ngay nekk ci diina ji wala diina jële, koo xam ne doom aadama nga rek, foog naa danga war a am yërmande ci ñi, waaye danga leen war a sant, gërëm leen, seen ndey yi leen jur, ñu delloo leen njukkal. Ndax lii doom ju ndeyam liggéeyut du ko def. Doom ju ndeyam liggéeyut du def liñ def de. Waxuma ko pour ne seen bët yee tax de, dama ko wax te Yàlla tax. Dama defe ne nit ku nekk soo gisee dëgg danga ko war a wax. Te ñii defal nañ Gambia loo xam ne foog naa nit ñi xamuñ ko. Ndax su fekkoon ne du ñii, góoma ne sax coalition bii dina am ba changes of government di am. Ndax ñii bañ daanoo ci la xol yëpp jóg, xol yëpp tooy, nit ñi ñëpp fàttali ko, xam ne lii du lu ñu war a bàyyi nii. Ndax ku mel ni Njaga Njaay, ku mel ni Jaaja Ñas, ku mel ni Alamin Sané, ñooñu bàyyi liñ nekkee woon, bàyyi fa seen njaboot, bàyyi fa seeni jabar, bàyyi fa seeni doom, bàyyi fa seeni waajur, gisuñ dara ne Gambia rek lañ gis. Foog naa lii lu rëy la de. Ku toog di wax ne ñii ay terroriste lañ, foog naa yow yaay terroriste, waaye du ñoom. Te dama foog ne war nañoo sàkk place boo xam ne toujours dañ leen di fàttaliku, at mu jot, waxtu wi jotee, ñun ñëpp ñu dajee fa, ba ci suñuy sët sëtaat. Loolu dina nekk loo xam ne du réer. Waruñ koo bàyyi nii rek. Lii history boo xam ne la, Gambia dañ ko war a xam ba ci suñuy sët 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 sëtaat. Lii daal laa ne woon dinaa ko wax ci ñoom seen part. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yal na leen Yàlla xaaree àjjana. Yal na leen Yàlla xaaroo àjjana. Yal na leen Yàlla xaaroo àjjana ci barke yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu yëpp paasee nag, affaire yi centre bi lu mel nii rek moo tax mu taxaw. Ñun ñëpp ay doom aadama lañ. Man dama ko jëlale sax ne Gambian lañ. Doom aadama rek dafa war a am yërmande ci moromi doom aadama. Dañ war a dimbalante ci bi ñuy dund. Duñ toog ba dee ñu ne dañuy dimbalante, déedéet. Ci bi ñuy dund lañ war a mun a dimbalante. Centre bi nag li ko tax a taxaw du dara. Ñi nga xam ne loru nañ ci coxorte fi Yaya Jammeh, nekku ne government moo taxawal centre bi, nekku ne keneen moo jógee feneen ñëw taxawal centre bi. Doomi Gambie yi am naxar, ñoom ñoo ëlbatiku taxawal centre bi, ne dinañ taxaw pour xeex lii nga xam ne moo fi nekkoon, du fi amati, te ñu bon ñi ko defoon dinañ leen teg seen place. Saa yu ñu waxee dañuy wax ne réconciliation. Waaw, dëgg la, baale mënta ñàkk. Waaye dama ne balaa ngaa baale dangay xam kan moo la tooñ. Doo toog rek ne baale naa la ci ngelaw li. Yow yaa ma tooñ. Ñëwal ci man nga ne ma yow maa la tooñ. Lu tax nga def nangam? Diw ak diw ñoo ne ma def nangam. Su ko defee di nga xam li xew, ana suma nit ki nga rey, naka la mujjee, lu tax nga def ko. Bu yooyu yëpp setee, waaw, Yàlla sax dañ koy tooñ ñu baalu ko mu baal ñu.
Waaye am na ci nag ñoo xam ne ñooñu baale du am ci ñoom. Ku tey tey lu jël fetal diir ko sa moromi doom aadama, nga xam ne sa bakkan bi ni mu la neexee, keneen noonu la ko bakkanam neexee. Ni nga neexee sa ndey, keneen noonu la neexee ndeyam. Nga tey tey lu rey kooku wala nga def ko jëfin woo xam ne du ko fàtteeti, ñooñu war nañ leen a teg ci yoon. Lii daal li te bëgg naa itam ñun ñi nga xam ñooy victime yi, ñu booloo, ñu gën a jàppante, buñ nangu kenn dox suñ diggante. Xam ne kii victime la, waaye am na gémmiñ wala am na gannaaw, ma ñëw doxee ko gannaaw, ut lu ma ko jox pour noppiloo ko. Dama ne nañ bañ loolu, nañ ko bañ, nañ taxawalante, nañ dimbalante, nañ xeexlante. Su fekkoon ne ba fi Yaya Jammeh ne cuk, ñun ñëpp dañ jàppante woon ni ko noonu Yaya Jammeh, waxuma ne nguuram gi dina jeex de, waaye yu bon yi fi am du xew. Waaye ba tey alhamdulilahi rabbil alamina, comme xamee nañ ko nii, waaye ñu nangu koo dund, nangu taxaw, nangu dimbalante. Nañu dimbalante ci suñ biir. Te am na lu kii wax, nañ dëggu. Dëggu mooy yëpp. Nit ki li ngay wax dafay fekk mu nekk ci yow, waaye doo ñëw di wax wax ci sa gémmiñ te fekk loolu nekkul ci sa xol. Loolu jikko naafeq la, te ñi jàng alxuraan xam nañ li Yàlla wax ci naafeq. Nañ leen dimbalante ci suñ biir, dimbalante goo xam ne dafa jógee ci suñ xol yi te Yàlla tax. Su ma waxee nag loo xam ne lu jéggi dayo la, ngeen baalal ma àq. Doomu aadama mel noonu. Wasalaam.
Wax ji rafet na, wax ji rafet na.
Jërëjëf, wax rafet na.
Wax ji rafet na torop.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbi, allahumma amiin, amiin, amiin bi jaahil Mustafa, amiin, amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin.
Aji jiitu yi yëpp, yal nañ leen fekk àjjana.
Allahumma amiin, amiin yaa Amiin yaa rabbal alamin, allahumma amiin, amiin.
rabbi. Yal nañ leen fekk ci àjjana.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yeah, Mami, thank you very much. Your remarks were very good, and I think it touched the hearts of each and every one of you. And so were all the speeches given by Ya Yasin, Mba Meta, Abdou Niass, and Male as well. Now, if we recall, after December 30th, 2014, I mean, Gambians became much more aware that there is now need to come together and do something. And the Gambia as well was in the limelight across the world, because people were beginning to ask, well, how people, Gambians from far away, come up, join together to find a brutal dictatorship back in their home. I mean, it raised a lot of questions around the world. I wasn't here then, but from the distance I could hear all those talks all over in many parts of the world. Now, if we fast forward, let's look at what happened after 2014, 2015, then we come to 2016, when we had the coalition. There was an election that Yahya Jammeh lost. Yes, to the surprise of everybody, he accepted defeat and promised to hand over. But anybody in his right mind will know clearly that with the atrocities, the murders, the killing, the abuse of natural resources that happened under Yahya Jammeh over a 22 years period, it is unthinkable that he will just hand over power and think that he can go to Kanilai and relax in his farm. It's unthinkable for anybody to think. Yeah. It was not genuine to him that he will hand over power, because he knows that he will be held accountable for what he did. Now, few days later, all what he said when he admitted defeat, he retracted each and every word of it and said that he would not stand down, there is going to be another election. Of course, he tried to manipulate either way, but nothing worked out. Eventually, what happened was Yahya Jammeh was forced out of office by a threat of force. That is the reason why Yahya Jammeh left. That is the reason why he left, because there was a commendable force ready to attack him and remove him from power. So this has vindicated the actions of the December 30th group, that we all knew that it is only force that can remove a brutal dictator like Yahya Jammeh. And that is what they were trying to do, to remove him from the oppression of the Gambian nation and the Gambian people.
Ladies and gentlemen of the press, we will now want to open the floor for any questions and answers you may have.
Can I speak in the local language? My question will be directed to Meta Njie.
Yes, and please say your name and which media house you are from. Léegi fi mu nekk ubbi nañ floor bi, suñ amee ñuy tas xibaar, suñ amee dara luñ ñu laaj, ko defee ñu dal di laaj te ñu tontu leen.
Mba Meta, assalamu alaikum. N too mu Keba Kamara le ti, m be dookuwo la Paradise FM. I ko i maŋ kendeyaa, pneumonia mu i la, aniŋ saasaa siifaalu doolu be i la. M maŋ a loŋ fo i be jaararoo soto kaŋ, i be jaara kaŋ mintoo le, aniŋ fo mansakundaa ye i la kuwo kalamuta, niŋ mansakundaa ye i la kuwo kalamuta, i be i maakoyi kaŋ ɲaadii?
Maaleykum salaam, Kamara. Nte de kabiriŋ ɲiŋ keta n na, mansakundaa maŋ feŋ taa nte ye.
I be jaara kaŋ mintoo le?
Nte kay fo n baadiŋolu mennu be n jaara kaŋ aniŋ ɲinnu, Babukari ɲolu, aniŋ i la moolu.
Repeat, sir.
Haa.
Wolu be i maakoyi kaŋ?
Haa, i ka n maakoyi le.
That's the question, yes. Any other question? Okay. Okay, looks like that was the only question we have. Okay, I just want to wrap up here, ladies and gentlemen, that the funeral service for the fallen heroes will be done at the Kanifing East Mosque, where Imam Babali is, or sometimes it is called Kanifing Central Mosque. So can you please, all the radio stations who have been broadcasting it, so to do that correction, please. The funeral prayers will be at the Kanifing Central Mosque or Kanifing East Central Mosque, okay, which is the mosque we normally call or we commonly call the Imam Babali Mosque. Yeah, because we don't want any confusion. There was an initial message sent around on social media, and it has been corrected. So for you all to know, and especially those in the broadcast media, please send that correction so that everybody would know. And we are inviting you all to come and grace that occasion so that we recognize the heroes and patriots of December 30th. And we want to recognize also the December 30th heroes who are also alive, who are with us. Those who are still here with us, we have Private Modou Njie here, and we have Musa Sarr, who is also here, but who is not here, unfortunately, today. We have Papa Fall, and there are others who are also in the military as well serving. I cannot remember all the names, but maybe Modou Njie can help me on the names. Sadio Jarju, Modou Bojang, Major Abdoulaye Jobe, Amadou Sow, Buba Sanneh. You know, we want to recognize the heroic act they took on that fateful day to join hands together with their comrades who came from abroad and try to remove the dictatorship that was here. We also want to use this opportunity to recognize also the soldiers who took the bold step to make sure that the rigging of the election that Yahya Jammeh had planned was stopped. And those are the soldiers who went and burned those voters' card at the APRC office. That was a major catalyst as well in bringing down Yahya Jammeh. Because if Yahya Jammeh had won the election, and he had already set it to win, there was no way he could have lost the election because he has set to win the election. But upon knowing and seeing that these voters' cards were being taken to the APRC office, those brave soldiers took it upon themselves to say, "We are going to burn these voters' cards." And that was the catalyst that led to the downfall as well of Yahya Jammeh. So we want to recognize those soldiers as well. And I want here to call their names. Mod, just remind me of the names. Sirifo Sanyang, Dawda Mbye, and Cherno Bah, and Suleiman Jarju. And Papa C as well. So we want to use this occasion as well to recognize the heroic act taken by those soldiers to free Gambia from dictatorship.
Was killed later, Private Tumani.
Yeah, one of them also was killed as a result of that. Yeah.
So you see, these things, a lot of people do not know this.
Yeah.
And these are stories that need to be told.
That need to be told,
and somehow there has to be a lot of effort made for these stories to come out.
Absolutely.
Because all these names that I'm hearing today, I And the story about burning
You never knew. Yeah. the voters' cards.
Voters' card, this is the first time I'm hearing it.
Yeah.
So these stories need to be told, and Gambians need to know the heroism of Gambians, both in the army as well as, you know, Gambians that were in the ground as well.
Absolutely. Yeah, absolutely. Yeah.
If they would like to grant interview on this, and then they tell us, because like he has said, they have take a very good part in the realization of this present government, because if they are able to be confident enough to do such things, they too, they are heroes.
Yeah.
So if they would like to speak to us, and then maybe if they don't feel something bad, like maybe when they name them or something like this, maybe anything will happen, then we can have an interview with them and then they tell us what led to it and how did they come into an agreement and what made them to do it.
Okay, that will be fine. We can get your numbers and we'll try to link you up with them so that you hear their story.
Uncle, I think now they are also part of the system.
yeah.
I think they should write to the army for the army to grant them that interview.
When it becomes that,
when it becomes that, yeah,
they don't give us. You know, despite the fact that we are now in new era, they said information is this and that. There are some information that they are still concealed from us.
Yeah, yeah.
You understand? Maybe they feel that witch hunting or something like that. Yeah. So that is why sometimes there are other things we might heard of it. We want to write about it. We want people to know.
Yeah.
But at the same time, when we cannot, despite that we heard of it, we cannot get the real evidence to show.
story,
So when you write it, despite the fact they said they have implemented or look into the press and something, they can still sue us for libel. And it's still something that the draconian law is still there, that is not still lifted. It's not yet lifted, finally. So It's still putting the handcuff in our hands a little bit.
I understand. I understand.
Yeah. But anytime you people are free, you will to talk. There's a medium, maybe through GPU, or if you have some of our own number privately, then you can talk to us then. No problem in that.
All right. Yeah, thank you.
Okay, we can get your numbers and we'll try to share with them. So if that could be arranged for them to talk to you. But that is a fact. That is what happened. These people saw this voters card put in boxes and they know where it was going, and they set up a plan, and then they burned the voters card to make sure that Yahya Jammeh doesn't rig the election. Yeah, that is what happened. So, ladies and gentlemen of the press, thank you very much. And we wish to see you tomorrow at the handing over ceremony and also on Friday for the funeral prayers.
Tomorrow what time?
Tomorrow at 11 o'clock at the Attorney General's chambers, and the prayers on Friday will also start at 10 o'clock. Okay, and then the funeral prayers will be done immediately after the Juma prayers. So we kindly request that the media should come to cover these events so that we can spread the message across the world and all over the Gambia as well. We thank you all very much for your attendance.
Buying a plot can be easy or maybe a tedious task sometimes, especially when you have so many real estate companies, agents, landowners, and even sometimes so-called landlords all calling to buy their properties. Getting the land is the easiest part, but owning the land with genuine documentation is the problem. We have seen unprecedented court cases of people going to court to settle land issues. If you're looking to buy a plot or a built home with no risk of stress, guys, look for the right real estate company. At EJ Investments, we don't just sell plots, we build communities where any plot you buy from us Comes with access to water, electricity, internal roads, and other social amenities. We guarantee you genuine contract documentations the moment you pay a deposit and a complete handover of your title deeds as soon as completing payment. We currently operate three projects in strategic locations, selling service plots and built homes in our estate Tujereng Seafront, Sanyang Seaview Estate, and our Gunjur Sifo Coastal Highway Estate. Our plots are affordable. From only 90,000 dalasis, you can own a home at our Gunjur Sifo Coastal Highway Estate. And from 200,000 dalasis, you can own a home of your dream at our Sanyang Seaview and Lakeview Estate. Our Tujereng Seafront Estate starts from 300,000 dalasis. Plot sizes ranges from 20 by 20, 20 by 25, and 25 by 25. And we offer an option of 30% deposit and 2-year payment plans on all our estates. A beautiful home with peaceful and happy neighborhood awaits you at our project Tujereng Seafront Estate, Sanyang Seaview and Lakeview Estate, and Gunjur Sifo Coastal Highway Estate. Call our office on 4464838 or 3021056, which is also on WhatsApp. Email us or visit our website on ejinvestments.net to learn more about our projects.